صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Man daal damaa ñëwoon tey di laaj mbégtey màggal gi, nan nga ko dundee?
Bon, avant tout, waaw, bon, avant tout, mbégte màggal bi nu ko dundee neex na trop. Franchement, ñëw nañ, on est bien accueillis, nit ñi yaatal nañu ni si dëkk bi lañ nekk quoi. Man, c'est la première fois ma ñëw Touba, mais à chaque fois su ma ñëwee damay gis ni nit ñi dañoo ubbeeku. Et en plus boo ñëwee, nit ñi c'est comme si que dañuy yàqamti nekk ak yow. Et loolu noonu ça te motive à chaque fois nga xamante ni Sénégal am nañ fi ay mag yoo xamante ni bàyyi nañ fi loo xamante ni ndaw mu war a ñëw ak képp ku mën a nekk mën na si roy. Te loolu doon na roykaay boo xamante ni ñun on est fiers quoi d'être sénégalais franchement, te kontaan nañ ci bés bi.
Waaw, sëñ Mountakha bi mu ne nan fagaru, yow lan nga fàggalu ko, lan nga indaale?
Lu muy indaale?
Comme fagaru.
Comme fagaru. Waaw, man lu muy indaale moom mooy xas de sëñ Touba rek.
Ah, loolu moom doy na.
Sindi di moom xam naa ne moom doy na loo xamante ni protégé na moom ñëpp moom. Mate na lépp te sëñ bi bind na ko. Kon nañ màggal bés bi rek. Waaw.
Kon daal mbégte mi yëg nga ko.
Mbégte bi yëg naa ko trop moom.
Waa jëwriñ, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Tey moom ñu ngi la fekk si nga ànd ak sa waay ñëw fii si booru jumaa ji, si diggu jumaa ji, ñu ñëw bëgg laa xam nan nga dundee màggal gi tey daal.
Oui, delloo siyaare naa leen bu wér a wér, di leen jox seen wàccuwaay, di leen siyaare ci bis bu sell bi. Màggal moom ni ma ko dundee mooy mbégte rek. Waaw, mbégte, mbég mi. Parce que mbég mi moom nekk na loo xam ne maanaam lu am solo la, te sëñ bi moom daanaka mooy sunub sëriñ. Moo tax bu wootee bés bu mel nii daal ne pour ñu santale ko suñu borom, ñun daal dañ ci am mbégte ak contentement bu wér a wér. Xam ne ñun daal, ñun sëñ bi daal deseelatuñ ko lenn lu dul saa su wootee bisam bii rek ñun ñu ñëw teewal ko, màggalal ko bis bi, defee ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee, noonu la ko waree, incha Allah.
Jëwriñ, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Mbégtey màggal gi tey nan nga ko dundee?
Waaye sant bu wér kay, sant Serigne Touba bu wér, ndax Sëñ Touba nii la ko bëggee te nii la wooloo, ndax mbégte bi, ndax fii nii Sëñ Touba rek lañ am, ndax ñun ay taalibe lañ, moo tax ñu jugee dëkk ba dëkk ñëw fii nii.
Fan ngeen jógee?
Dakar lañ jógee.
Kon mbégte mi daal mbég nga ci.
Bég naa si torop.
Lan ngay sante sa mbokk murit yi?
Maa leen di gën a soññ ñu taxawaay si taxawaayu màggal bi, ñu am si loo xam ne fii ku fi liggéey benn, Yàlla da lay may fukk.
Kon maa ngi lay siyaare, bégg naa la. Tey moom ki ñu fekk si yaay Fall gu yiw, fekk nañ ko si jumaa ji mu defee ko ni nga xam ne moom la ko sëñ Muntaxa bëggee. Ah, soxna si, noo tudd?
Man Awa Diop laa tudd.
Aw, foo dëkk?
Maa ngi dëkk Géejawaay.
Ah, aw de, bëggoon nañ xam sa mbégtey màggal gi nan nga ko dundee.
Ah, màggal gi comme niñ ko waxee rek, joie rek laa ko dundee. Mbégte mu dakkul daal, mbégte ba faw, waaw.
Yow bi nga yëgee ni màggal gi day am, lan nga njëkk a yëg?
Màggal gi man bett ma woon ne day am. Déedéet, musuma bett. Man xamoon naa ne c'est sûr et certain que ne màggal gi dina am.
Mais ma bëggoon xam nag biñ ne wàllu feebar bi, fagaru gi, nan nga ko dundee yow?
Fagaru bi waa suñuy génn takk suñu masque, waaw, defal ñu suñu gel, waaw, noonu daal lañ ko dundee ñu.
Kon daal yow daal jàpp nga ni daal fi mu nekk nii xéewal gi saawaan na baawaan ci àdduna bi yëpp.
Waaw, bi mu tawee jour màggal la xéewal gi baawaan saawaan.
Kon sant nan la, gërëm nan la.
Jaajëfal naa leen bu baax.
Soxna si, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñu delloo ziar bu baax.
Ah, tey fekk nan la si jumaa ji de.
Waaw, gis nga ñëw di ziar si.
Ñu bëggoon xam mbégtey màggal gi, ana nan nga ko dundee? Ñii naan feebar bi dina am, du am, nga ñëw mu demee nii, ana lan la dolli ci yow?
Ah, contentement rek ak mbégte, parce que màggal bu jotee rek daanaka benn feebar dootul amati, macha Allah.
Kon mën nañ wax ni mbégte mi daal.
Mbégte mi la joie.
Xel daal dal na.
Dal na, macha Allah.
Li ne woon nan waajal masque yi kuy ñëw, gel yeeg yooyu yëpp, ana lan la nan nga ci dolli?
Et loolu lu baax la, parce que dafay éviter tamit feebar bi, donte ko feebar bi màggal ba mu ñëwee rek jeex na, mais bon, dañ koy respecter rek mesures yi.
Kon nag sant nan la, gërëm nan la.
Si barke Serigne Saliou.
Jërëjëfati.
Merci beaucoup.
Jëwriñ, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Tey moom ñu ngi la fekk si jumaa ji, ñu bëggoon xam nan nga dundee màggal gi.
Waaw, ñu ngi lay fay sëñ bi. Biñ sante Yàlla bu baax a baax, teg ci nga xam ni mooy Seydina Mohamed, buñ ci teg keneen ku dul Xaadim Rasul mi nga xam mooy suñu yaakaar tey ëllëg. Màggal gi dund nañ ko dund goo xam ni mucc na ayib, parce que foogoon nañ ni du am, foogoon nañ du am ak fi Sénégal toll tolluwaay boo xam ni réew yëpp tiit nañ, monde entier ñëpp tiit nañ, ñi naan màggal dina am, ñi naan du am. Lépp rek Serigne Touba tax ba màggal gi am, kenn du Serigne Touba.
Kon yëg nga ni daal li nga xam ne tey jii moom lan jaakaaroon ni feebar bi dina am du am, màggal gi nga ñëw mu demee nii, lan la dolli ci yow?
Lan la dolli ci man? Sant Serigne Touba bu baax, te am naa yëg-yëg boo xam ni man yaakaar naa ne feebar mun na fee jaaral demaale yoonam. Ci loolu laa am ci yëg-yëg.
Bi sëñ Muntaxa ne nan fagaru ëndaale ay matuwaay, law lan nga fàggandiku?
Lan laa fàggandiku? Bi may ñëw def naa ànd naa 200 masques yoo xam ne sama saag laa ko def, ndax sëñ bi rek la am, aw ma ku dul sëñ bi, aw ma kenn ku dul sëñ bi. Sëñ bi tey bu ma waxoon ni ma waxoon tey ma wàcc liggéey, ma wàcc liggéey fi ma taxaw, barke Seexul Xadim, am ma kenn ku Seexul Xadim. Lu ma la ci waatal lu ne rek gëmal ne loolu moo nekk.
Kon nag neel amin foo nekk, ndax Sëriñ Touba ku ñëw ci màggal gi mooy leen fayal boppam. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Wasalaam, maa ngi lay sant di la gërëm, wasalaam.
Ah jëwriñ, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Tey moom dañ laa fekk ci jumaa ji, ñu bëggoon xam sa yëg-yëg ci màggal gi, lan nga ci dundee?
Waaw Fall, maa ngi leen ziar wér wér, di leen doolee tawféex, di leen wax ne ñu ne ndawi Serigne Touba lañ, amuñ kenn ku dul Ahmadou. Ginnaaw bi nga xam ne kenn amuñ kenn ku dul Ahmadou nag, lépp lu mu woote dañ ciy dem ba jeex. Nu mu ko mën a wootee nag ak ci façon doon dañ ciy dem ba jeex. Waaw, yëg-yëg gi nag maa ngi ko yëgee ne mbëggeel gi ñu am Serigne Touba, tolluwaay bi ñu am Serigne Touba, xam gi ñu xam kër kan mooy Serigne Touba moo tax mënu ñëw téye suñu bopp ak suñu yëg-yëg ci exactement fii la toll Serigne Touba, mais bëgg nañ ko fa bëgg yam.
Ah kon tey jii buñ doon wax wàllu feebar bi, ñii naan màggal gi dina am, ñii naan du am, nga ñëw tey mu demee nii, nga dëkk biir Touba, lan lay def ci yow?
Man nag fi laa dëkk, màggal gi dina am wala du am mosuma cee sikk sàkk, ndax Serigne Touba dana woon ca wakkaan xaqan yassir lahum bihi lazi ta'assara fa kullu ma yassartuhu tayassara. Yow suñu borom yombalal sama xeet wi li nga xam ne nii moo jafe ci ñoom, yow suñu borom lépp loo yombal mu yomb. Yombal googu nga xam ne nii maam suñu borom yombaloon na Cheikh Ahmadou Bamba ajoom yëpp, moom la yombal murid yi ba lépp luñ dugg mu yomb. Moo tax màggal gi mosuma dutee ci dina am dina am, am rek laa gisoon. Te am googu ñi nga xam ne ñun ñëpp yaakaaroon ne ak yàkkamti ko, suñu borom def nañ tawfeex ba mu am ci amin wi gën nag.
Kon ñi nga xam ne tey jii ñoo la fekkal si, ndax tey yaa dalal ñi nga xam ne tey jii ñoo ñëw, li nga xam ne wàccaay yi nga xam ne noonu lañ waxoon nan ko fàggandiku ci wàllu feebar bi, lan mën a wax ni lii nga mën ma tegal loxo?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Liñ ciy njëkk a def mooy li Serigne Touba waxoon, ndax Serigne Touba dafa bindoon benn xasida ne képp koo wax suñu borom dina ko musal ci balaa. Def nañ ko, defal nañ ko ñëpp. Ginnaaw boobu nag li Serigne bi digle nga xam ne nii mënut a ñàkk, muy masque yi ak gel yeeg yooyu, ñun def nañ ci suñu kéemtalaay kattan, donte duñ wax suñu tolluwaay Serigne Touba, ndax soo ko limité fa lay toll, amuñ tolluwaay Serigne Touba. Waaw, macha Allah.
Kon nag sant nañ la, gërëm nañ la. Li ci des nag kon nañ ko bàyyi ak ñi ci des. Ah mbokk yi, tey nag moom amal nañ leen benn surprise boo xamante ni tey dañ fee fekk sëñ Mbàkke Xasida, ñu bëggoon nag mu barkeelu ci xasida yi Serigne Touba yi rek, may ñu ci ay bayit.
براسمن بارسني براسمن يبارس المنتقما بارزما إذا طلبت من إلهي جلبا وإن طلبت من إلهي زلبا لي جاد في توحيد ربنا مسجاد لي بخلق والله آد براني باغي من الأمراض وكب من أنكر بامترادي لو ذكوري على العيادي عبدا خديما فاز بالعيادي أذكر الذين سربوا من أدبي ولجنان الغربا خصايات لا ترى لغيري معجزة البان لحسن خيري يجود للجواد للجاد وصول لي يكون سنقيادي أياني الباغي بلا إمادة ولا تنازع ولا زمادة.
Loolu nag nga def addi Sëriñ Tuubaa, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci daraja yi borom màggal gi.
Ah sant nan la, gërëm nan la, yàlla na la borom màggal gi fayal boppam. Na si ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi la koy delloo.
Daa tey de fekk nan la si jumaa ji.
Waaw.
Nan nga dundee mbég tey màggal gi?
Màggal bi neex rek. Waaw, xam nga sëñ Fallu moom du woote lu naqari. Waaw, kontaan torop nekk.
Tey ji ñu naan màggal gi dina am du am, nga ñëw mu demee nii, ana lan nga yëg?
Gis nga rek sëñ Fallu, li ma la wax rek, moom du woote dara loo xamante ne day takk, lépp Yàlla da koo defar. Waaw.
Kon daal màggal gi xel dal na.
Maa la ko wax.
Sant nan la, gërëm nan la. Jërul, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ah, tey ñu ngi la fekkal si màggal gi.
Waaw, noonu la demee nag.
Du bëggoon xam sa mbégtey màggal gi, ana nan nga ko dundee?
Waaye sant Serigne Touba rek, wóor na Yàlla. Li lépp Serigne Touba ko waral. Fu mu toll day wane boppam. Serigne Touba moo yor secret aduna, aduna ak àllaaxira.
Comme mbégtey màggal bi daal, xel dal na ci.
Xel dal na ci bu baax te kanam la jëm.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Noonu la demee nag, Fall.
Jëwriñ, maa leen di siyaare bu baax a baax. Tey fekk nañ leen si jumaa ji, ñu doon wax màggal gi dina am, ñii naan du am, ngeen ñëw mu mel nii, ana nan ngeen ko dundee?
Màggal gi sant Ahmadou rek, te xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Sëñ Tuubaa moom amul morom, ndax màggal gi boo xoolee ni mu daan demee ak ren, boo ko xoolee xam ne am na différence bu baax. Xam ne corona moom ñëpp xam na ne du ñu teree màggal.
Kon mbégtey màggal gi.
Mbégte màggal gi moom sant rek sant.
Jëwriñ, maa lay siyaare.
OKM dund.
Waaw, nan nga dundee mbégtey màggal gi?
Waaw, man damaa bëgg Sëñ Tuubaa ba tuddee sama bopp dofu murid yi.
Ah, loolu.
Waaw.
Loolu kaala kaay.
Sëñ Tuubaa mooy démb. Sëñ Tuubaa mooy démb, mooy tey, mooy doon suba, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Waaw, réew mi li fi baax yëpp, àdduna li baax yëpp, Bàmba moo ko moom. Ñi fi gën yëpp Sëñ Tuubaa leen defar. Loolu dafa leer, dañuy sax si sant Sëñ Tuubaa rek ba àjjana.
Kon mbégtey màggal gi nan nga ko dundee yow tey?
Ni ma ko dundee mooy maanaam di ko dund te xaw ma lu mu doon si man rek, loolu xam ne dafa nekk si man te xaw ma lu mu doon. Ndax benn murid mënu laa wax ni mu bëggee Sëñ Tuubaa. Koo dékk micro ne ko noo bëggee Sëñ Tuubaa, du la ko wax.
Loolu daal sant nañ ci yow. Bëgg nga.
Waaw, bëgg naa daal.
Mbégte mi daal ànd nga ci daal.
Ànd naa ci trop.
Kon nan
naa ne ñëpp ku si ànd gi, xanaa ñenn ñi dañ koy wax, ñii nang ko, waaye ñëpp ci ànd. Sëñ Tuubaa ay mbiram ñëpp ci ànd, xanaa ñi dañuy fësal, ñi bañ a fësal rek.
Jawriñ, yow nan nga dundee mbégtey màggal gi?
Mbégte màggal gi moom dafa lool neex billaahi, ndax ñun moom yaakaar nañ ne corona ñun mënuñoo teree màggal. Ba ñax ba dañoo jël suñ bopp dippee ko dofu Bàmba bi, yaay gis.
Dafa leer, dafa leer, dafa leer.
Màggal gi moom mbégtewu rek nii, yaa ma gën a xam, waaw.
Kon sant nañ la, gërëm nañ la. Sant rek. Tur bi nan la?
Mourtala Cissé.
Sëñ Mourtala.
Cissé, Cissé.
Tey nan nga dundee mbégtey màggal gi?
Waaw, sant rek, ndax lii moom mbégte gu kenn mënul xam fu ñu koy takkee la. Ndax amuñu lu Sëñ Touba. Waaw, 18 safar rek la ñu wax. Amul leneen.
Feebar bi ñii ne woon dina am, ñii ne woon du am, nga ñëw mu demee nii.
Waaw, Sëñ Touba moo mel nii. Ay mbiram amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. 18 safar la ñu wax. Dañ ñu woon màggal du am. Corona màggal moo ko fi jëlee. Waaw, kon Sëñ Touba rek, amul leneen. Ci kaw ci kanam rek.
Kon daal fi mu nekk nii, maanaam feebar bi sëñ Mountakha ne nan waajal masque yeeg yooyu, ana lan nga ciy jëlee?
Waaw, nañ jëfee ndigal rek. Jëfee ndigal, bàyyi tere rek. Waaw, comme sëñ bi moo wax loolu moom. Waaw, nañ topp ay ndigalam rek.
Kon Mourtala, sant nañ la, gërëm nañ la.
Sant nañ, bëggee nañ.
Mbégtey màggal gi rek.
Waaw, mbégte gi rek.
Jërëjëfati.
Jërëjëf.
Maa lay siyaare.
Doole ziar.
Tur bi nan la?
Sanu Saw.
Tur bi nan la?
Sanu Saw.
Sanu, jàkkaarloog fii. Ah, tey dañ laa fekk si jumaa ji, bëggoon xam mbégtey màggal gi nan nga ko dundee.
Ah, lu dul kontaante rek. Bëgg kaa fekkee ay déwéni déwén rek. Serigne Touba jaral nañ lu nekk. Def déplacement ba Mbour ñëw ba fii. Doole kontaan rek si lu ñu kontaanoon.
Wàllu feebar bi ñu doon wax naan màggal gi dina am du am, nga ñëw mu demee nii.
Ah, lu dul rek sante ko Serigne Touba, ndax xam nañ ne fii moom feebar du fi dugg. Ndax Serigne Touba bërëb bu mu nekk fu nekk, feebar dafay daw.
Kon nag sant nañ la, gërëm nañ la.
Ma sant naa la yow tamit.
Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen ñu daan tàmm di seetaan, topp ñu di ñu topp ci YouTube bi, ñi di ñu topp ci internet bi, ñu ngi leen di ziyaare, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Tey Darou Rahman TV moo leen indil loon li nga xam ne tey jii mooy wàccaayu màggal gi. Fekk nit ñi si jumaa ji, laaj leen nan lañ ko dundee. Ku ci nekk wax nga sa xalaat. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kon nag xaar leen lépp te xam ne lépp dinañ leen ko leeral, ndax mbiru Sëñ Tuubaa moom fu mu nekk dinañ ko tas. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.